Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Le Rufisquois TV, dal leen ak jàmm ci suñu biir émission PV Ndaanaan yi. PV Ndaanaan nag doon émission bu bees tax dëkk ci lu dul feeñal li nga xamante ne moom mooy jeune ndaanaan yi. Jeune ndaanaan yi nag, bu ñu waxee jeune ndaanaan yi, salo nañ ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeunes yi nga xamante ne ñoom ñooy taxawal seen dëkk, jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di fighting ndax seen réew. Tey ñu amoon benn invité bu bàyyeekoo fële ca Saloum, di wuyoo ci turu Mame Ngagne, mais mi ngi fii Ndakaaru nag di ko jaayante, di ko ñafe, di def ay mbir yu doy waar yoo xamante ne fële ca Saloum. Di la bàyyi Mame Ngagne nga présenté wu ak jàkkaarloog suñu mbokk internet Le Rufisquois TV. Mame Ngagne, dalal ak jàmm.
Jee, salaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum ñëpp. Mbeddi Niggas bi la, Ngagne Samb aka from Goudiry, représente mbedd mi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare yi ñëpp, di kontaan ci émission bi bu baax a baax, di kontaan ci teew fii nii, yaa ma gën a xam.
Waaw, ginnaaw ba nga présenté woo Mame Ngagne, di la laaj Mame Ngagne, yow ci lan ngay yëngu, Mame Ngagne?
Jee, waaw, Ngagne Samb nag, mbedd li muy def bëri na, parce que ñun ñu ngi ci hip hop, ñu ngi ci politique, ñu ngi ci lépp loo xamante ni rek mën na avancer suñu dëkk wala suñu réew. Lépp daal ñu ngi ci lépp loo xam ne daal xam nañ ne suñ ci duggee du doon suñ ndam ñun kese, dina doon ndamu ñëpp. Ñu ngi ci bu baax a baax vraiment.
Après ba ñu dégloo la nga wax ci fa nga fa ci ca la nga yëngu, di la laaj aussi fan nga bàyyee ko, maanaam daal fan moom mooy base Mame Ngagne.
Man maa ngi jógee Saloum, benn dëkk bu ñu naan Guy Jëri, département de Kaffrine, région de Kaolack.
Mame Ngagne, yenn condition la waa Saloum di dundee?
Vraiment affaire bu tar sax, parce que man tout le temps dama koy wax, ma naan Saloum dañ leen a fàtte ci lu bëri bëri, parce que boo xoolee tout le temps dañ ciy wax, mais xaw ma dañ ñoo dégg, xaw ma dañ ñoo déggul daal. Vraiment mu nekk lu tar loo xamante ne tey waxuma ñun kese, mais tey ñun rek misaal la ci Saloum, parce que da nga fay gis dund bu tar boo xamante ni ba nga xam ne lu ci bëri sax ñu ngi ñëw fii di ko fight fii pour yóbbu Saloum, nga xam ne kon dund bu tar la. Vraiment mu nekk affaire bu yéeme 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 ci Saloum.
Foofu mën naa wax ne actuellement pour jeunes yi employé liggéey beeg yooyu demewul noonu daal.
Non, lu bëri sax dara doxul billaay, parce que dara dara lenn loo xamante ni mën nga ko liggéey pour réussir ci, pour Saloum avancer, gisuñu ko fi. Nit ñi war a jàppale aussi jàppuñ ci, defuñ ci dara. Yaa ma boo yu bëri ñu ngi fii nii di teewal yaa ma gën a xam Saloum, parce que ñëpp bu ñu àndee toog foofu noonu du baax. Foo ñuy nekk fii di yuuxoo ko wax ba xam ndax nguur gi dinañu dégg wala. Ñëpp ñu ngi fii, bëri na ñu nekk fii nii, wax dëgg fi Yàlla, ay nit ñu gëm seen bopp, ay nit ñu am Pastef ci lu ñuy liggéey, parce que nit ñoo xamante ni gëm nañ waar wi, parce que xam nañ lañ bàyyi ginnaaw. Moo tax foo ñu teewal ko fii, yaa ma gën a xam, parce que bu ñu toogee fee rek du baax, loolu moo tax.
Mame Ngagne, ginnaaw ba nga bàyyeekoo fële ca Saloum ñëw fii Ndakaaru, particulièrement à Rufisque, lan mooy say objectif?
Ci fii moom sama dëkk la, fii sama koñ la, parce que ñu bëri ñu ngi jàpp ne sax pour l'instant Tëngéej laa dëkk, parce que ni may ànd ak jeunes yi di nekk ci seen waar yi, des fois ñu am concert ma dem fa di def samay discours, di waxtaan ak ñoom, di wan leen lan ma hip hop ak nan la ñuy def ba dooleel hip hop. Ba jot naa discuter ak ñoom ci lu bëri sax pour sama gars yi ñëw teew fii ni ñu dóor fi ay concert, yaa ma gën a xam. Nan naa ne daal koñ bi moom sama koñ la, muy Tëngéej, yaa ma gën a ak yeneen quartier yëpp suñu koñ la, parce que Yàlla dugal ñu boole ñi ci seen bopp. Biñ ma gisee ñi jàppee ma ne seen bopp, parce que tout le temps dañ naan ma, dañ may ruube sax naan ma waa Saloum dañoo yor lu ñu xamul daal, yaa ma gën a xam. Mu nekk lu nice daal vraiment.
Boo jógee ci objectif yi nga xamante ne moom fi indaale, ak yaa ngi bàyyi xel pour ay projet yoo xamante ne da nga koy jëlee fii Ndakaaru yóbbu ko fële ca Saloum.
Waaw, vraiment ñu ngi waxtaan, parce que projet bi ñu njëkk a taxawal ci fii nii boo xamante ni ñun doomu Saloum war nañ ko def, muy cons ñu war koo tëgg fii, parce que ñoom xam nañ ci li may yëngu, xam nañ li ma bëgg. Moo tax ñu ne ma il fallait que ñu nga discuter ak sa gars yi, ngeen ñëw fii nii, jox leen saal, ngeen tëgg fi concert, yaa ma gën a xam, lépp lu ngeen fi am ngeen jël, parce que ñoom xam nañ ci li ñuy yëngu, xam nañ man li ma bëgg. Après discuter ak ñoom ba signé ak ñoom, wala ne leen incha Allah rabbi après Tabaski ñu ngi teew yi, yaa ma gën a xam, mu nice incha Allah.
Ginnaaw ba ñu jógee foofu, est-ce que seeni projet jot ngeen cee waxtaan ak politiciens yi nekk foofu pour ñu teg leen loxo?
Ah, vraiment jox nga ma question bu neex boo xamante ni dina ma neex trop pour ma tontu ci, yaa ma gën a xam. Xam nga ñun suñ diggante ak politiciens yi, comme avant démb la, avant tey, parce que politicien buñ dugganteel rek da ñoo compliqué avant ngay am ay nga nekk ci say projet daal, parce que politique ak rap ñoo ànd. Parce que rap moom boo ci nekkee foo nga am branloof koo xamante ni dina la mën a dooleel tuuti minimum pour nga yéeg ci kaw.
Yaa ma gën a xam, loolu moo tax ñu wut suñuy branlo pour maanaam yéeg ci kaw. Diggante ñi nag politiciens yi nag, mën naa ne méttiwul, parce que nit ñee koy métti rek, mais méttiwul, parce que am na ñoo xam ne méttiluñ ko sax, parce que am na ñoo xam ne dañuy comprendre, dañ naan ah, xam nañ fi nga toll, dañ naan ah, vraiment dafa bëgg yéeg parce que dafa bëgg jàppale, man mii mënuma ko jàppale, kon mënuma koo xeñ ku ko jàppale. Loolu tax ñu ànd ak politiciens yi, ñu am ci benn candidat bu ñu àndoon ren ci élection yi. Benn candidat bu ñu àndoon nag, lu ne déggoon nañ ko, mais nit ñi bi ñu demee ba ci kanam xam nañ ne ñun kat kii ànduñ ak moom pour intérêt personnel, dañu ànd ak moom pour intérêt pour ñëpp. Ñi ànd ak moom ci ngor ak jom ak fulla ak fayda, ba Yàlla dogal, gis nga li muy dogal. Vraiment ñaawuñ ci kenn, yéenewuñ ci kenn lu ñaaw. Terewut ba léegi ñi ñu amoon ak relation, ñi ngi am ak ñoom ba léegi, dara ñaaw fi daal, wax dëgg fi Yàlla, mu ngi nice.
Ok, léegi actuellement yan projet ngeen jot a taxawal fële ca Saloum? Yan projet ngeen bëgg a taxawal, yan yéene daal ngeen am fële ca Saloum?
Waaw, lu bëri sax, parce que benn mën naa la ko ci wax, mais foyer des jeunes ñu ngi ci doon discuter que président di commune bi, monsieur le maire. Après bañ déggoon ci bañ signé ko, mais affaire bi dafa tar parce que lu ci bëri daf ñuy dañuy pince, parce que danaan ñii élection yi ànduñoo nag man, kon man tamit du ma ànd ak ñoom. Waaye nag vraiment Yàlla dugal na ñun ñu ngi volonté suñu xaalis, ñu ngi jaayante suñu alal pour defal ko suñu bopp. Jot nañu def suñu projet yu bëri bëri, parce que lu bëri daal ñu ngi koy taxawal pour Saloum, pour dëkk yooyu, commune bi yëpp, pour ñu am ci ndam, incha Allah rabbi.
Aussi mosoo ci am jafe-jafe boo xamante ne genre waaw sa waa famille jot nañ ci dugg, wala mos nga ci am loo xamante ne contentement boo xamante ne aussi sa waa famille appuyé na la ci loolu?
Bi ñu fi tëggee concert bi, may temps de campagne bi, après xam nga ñoom jigéen ñi dañoo xaw a ragal pit yi, gars yi di sànni xeer, gars yi di coow, di bëri, di wax wax ju bëri ji, comprendre. Mu ne ma affaire bi annulé ko, ma ne ko yaay, man lu ma sama bët may su ma fit du ma ko xeeñ. Mu wax ba sonn annulé ko, ma ne ko yaay, du ma ko annulé, concert bi moom dina am. Ba mujj gi coow am ci man ak moom, mais après famille bi toog waxtaan na ko kii ci yoonam la nekk, buñ ko mëntu dooleel nañ ko bàyyi. Après mère bi, xam nga dafa ma bëgg, man may caatam, dafa ma bëgg trop. Mère bi waxtaan ak man, wan ma ne ma daal loo ci mën a def na rafet, mais bu ci ñaaw kenn, ma ne ko amul problème. Loolu moo tax chaque jour ñu ngi jaayante daal, yaa ma gën a xam mu gën a.
Di ñu gis benn slogan bu tudd mbedd mi. Mame Ngagne, la lan mooy mbedd mi?
Mbedd moom, comme li ñuy wax rek, tout le temps maa ngi ciy wax, tur bu yéeme la, parce que tey mënoon nañu tudd beneen tur ñëw oyofal ko, mais soo gisee ñu tudd mbedd mi mooy tur bu yaatu, parce que mbedd daa yaatu, lu nekk xaj na ci. Xam nga tey boo ne woon tey nga indi benn tur rek, dañ naan ah, moom rappeur la wala naa, waaye boo ne mbedd mi, ñëpp mën nañu laa juger ci côté bu nekk. Ma ne waaw, mbedd mi pour lii la, wala mbedd mi pour lii, wala mbedd, parce que luñ ciy xalaat daal day bëri daal. Moo tax ñu indi turu mbedd mi, sama gars yi xalaat ci tuddee ma ko, yaa ma gën a xam, mu nekk tur bu yéeme boo xamante ne tout le temps gars yi dañ naan waaw, turu mbedd lan moo la ko may, mais tur bu nice ngi nii. Vraiment mu nekk lu yéeme, lu yéeme yéeme sax, turu histoire la daal, yaa ma gën a xam.
Sa dernier mot ak ku leen bëgg a contacter, nan lay def ba contacter leen?
Waaw, ñun moom am nañ si internet mooy Team Buzz Again, Team Buzz Again. Xam naa anglais la, yaa ma gën a xam. Mu nekk affaire bu kii, ñu ngi invité ñëpp ñu ñëw bokk ci partage ak ñun suñu lépp, te ñu ngi invité ñëpp ñu ñëw jàppale ñu, te ñu bàyyi coow bi suñu Saalum. Saalum daa war a jëm ci kanam. Coow bi amul sens, parce que tey jii nii xeer boo sànni, bu ma dalee, bu ma gaañee di nga rus. Xeer boo sànni, bu ma ko sànnee mu dal la yow, su ma la gaañee dinaa rus. Kon nañu ànd nekk benn te xam ne Saalum comme amul doole, ñun jeunes yi ñoo ko mën a doole. Kon maa ngi gërëm vraiment sama waa koñ, muy waa Étoile, bu baax a baax ci dooleel gi ñu may dooleel. Ah, Étoile nag su ma ko tuddee tudd naa ñëpp, bawuma kenn, ak waa Ngujër sama dëkk yëpp, ak waa dëkk yëpp daal, yaa ma gën a xam. Bépp boo xamante ni commune de Gainthe Pathé nga rek, mbedd mu ngi lay gërëm bu baax a baax, parce que gis naa taxawaay yu ñu taxaw ci man. Vraiment maa ngi kontaan trop trop, di kontaan yéen tamit ci émission bi, parce que yëg ma moo tax ngeen invité ma. Vraiment maa ngi kontaan bu baax a baax. En tout cas maa ngi leen di ñaanal Yàlla gën a yokk niveau bi daal, Yàlla ngeen dem ba raw télé yëpp ci barke Mohamed. Yàlla baax na, incha Allah. Kontaan naa trop daal. One love sama gars yi.